Le général xëri nuyoo na mbokk yi.
Salaamaaleykum mbokk mi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Dalal jàmm sa seen YouTube Kheury Pro l'officiel. Man na kànja, man na maafe ci wa jaa'iran ak wa baatinan. Dalal jàmm mbokk mi, yéen ñi nga xam ne yéenay doog a teew seen YouTube Kheury Pro l'officiel. Wuro wa dem na këng, waxi mag dem na dañ tàlli sinap nañ ko fu ne, yuuxu nañ ko fu ne. Sonko, Sonko, namu naa la, libéré Sonko, bàyyi Sonko nag nee na béy wéy na mbuus, waaye Jomaay a ngi noonu, ndaxte Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kon nag mbokk mi, yow mi ndaw ci réew mi bëgg Ousmane Sonko te Yàlla képp tax, dama ni bu fekkee jotagoo sa carte d'identité nationale, demal nga jëli ko mbokk mi, ndax Ousmane Sonko fee mu nekk tey lenn rek moo ko fa mën a jëlee, muy carte électeur. Bassirou Diomaye Faye fee mu nekk tey lenn rek moo ko fa mën a jëlee, muy carte électeur. Ñaata détenu politique ñoo nekk fii sunum réew Sénégal di xaar sa ndimbal? Yow sa jëmm ji di ma seetaan, bul xeeb sa bopp, ndax xeeblu woo. Dama ni li nga yor yaa ko moom. Sa carte électeur, dawal nga jëli ko gaaw mbokk, dawal nga jëli sa carte électeur gaaw bala moo wees, ndax kat ñi nekk fële soxla nañu suñu ndimbal. Bref gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, talax-laxi rakkam rakkami rukkum rukkumi, Kheury Pro le comédien lay doon di leen wax ngeen dal jàmm seen YouTube Kheury Pro l'officiel gars yi.
Di leen ko ñaanal Ousmane Sonko suñu waaji.
Bu loolu jàllee nag, neen dafa coono. Ma ni fan yi damay dégg ay discours yi xaw a doy waar, maanaam ginnaaw bi ñu saytoo parrainage yi ba xam nga parrainage yo, yéen a nga fàttaliku daaw parrainage yi daaw yi taw métti ba, yéen nga fàttaliku daaw ca taw yi métti parrainage yi, waa Conseil constitutionnel, waaw, am na ñun te am nañu jàll. Waaw, ñi jàll nag, ñi jàllul te ñoo ñaanal ñi jàll. Ñi jàllul dañuy ñaanal ñi jàll ci njekk, maanaam ñi jàllul nan ñaanal ñi jàll, parce que nag am na loo xam ni après man xam nga nag sama xel daa xaw a surtout kocc du ci man, surtout kocc barma, sama xel daa xaw a ñaw. Maanaam lii di konom ngonom bi ci suuf, xeeb ngeen ko nag, xeeb ngeen ko de. Man ma ni lii di ngonom ngonom bi ci suuf, xeeb ngeen ko, waaye ndama nga ci gàccaa lu ne mën na koo jur, parce que ñi nga xam ne Yàlla def na téye nañ leen ci parrainage yi, ñi ngi waaj loo xam ni ngeen def ak coono am ngeen jàmm. Ma ni ñi ngi waaj loo xam ni dalul sama xel de. Léegi nag dama ciy dugal kenn ci suñu yaay moom Mimi Touré. Na nga def ak coono Touré Mandi Mori, am nga jàmm? Naka talax-laxu réew mi? Dama ni ànd bi nga doon wooteeg Baye Sonko, bu fekkee dëgg la, yaa ngi changé de, yaa ngi changé yaay booy. Na nga def ak coono, yaa ngi soppeeku de. Politicien kay, yaa ngi soppeeku yaay booy. Na nga def, mbaa kenn yebu la? Léegi dañuy déglu suñu yaay Mimi Touré ci wa jairan ak wa baatiman. Na ngeen def ak coono Mimi nga ni.
Werante xuuxaan tekki tubéy, ubbi leen maal yi, maal yaa nga ñu tëj. C'est-à-dire ça a été des décisions politiquement orientées. Ñun indi nañ preuve ne 10 000 de nos parrains ñu ngi woon ci fichier wu 2022. Tontu wuñ ci loolu. Parce que nag problème bi am tey, personne ne sait à partir de quel fichier lañ nar a demee élection. Looloy wax ji. Le fichier électoral a été taillé sur mesure en fonction de la tête du candidat. Loolu mooy li am, loolay dëgg ji. Loolu nag sénégalais yi ñoo koy fajal seen bopp, parce que nag élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser. Parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw. Bu ñu ci jógulee mobiliser wu pour am des élections transparentes, du taxaw. D'abord lii nga xam ne du dëgg, am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi, parce que naru ñoo toog rek ñu résigné ne voilà, ça y est. Non, nous allons nous mobiliser pour que Sénégal, dans sa tradition bi ñu xam, ñu am élection yu jaar yoon. Kooku il faut que waa Conseil constitutionnel xam ko, il faut que Macky Sall xam ko, il faut que candidat am xam ko, ne sénégalais yi du ñu toog 900 000 sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci fichier bi, ñu ne leen naru leen a wote. Loolu du fi amee, loolu mënu la nekk. Léegi nag nañu seet lu ñu war a def ñun, parce que dinañu waxtaan suñu biir pour que démocratie sénégalaise ñu taxawal ko ni ñu ko war a taxawale. Li xew xam nañu ko, ñu ngi félicité ñi xam ne jàll nañu, waaye ñii toog fii yëpp, gor yi toog fii yëpp, danoo liggéey dem wàcc ci parrainage bi ci population yi, ñu jox leen confiance, ñu ñëw.
Conseil constitutionnel def ko lu ko neex, def ci lu ko neex, ba noppi nag bind ay bind yoo xam ne mooy bind tappale la.
Doy na, wuy ma, doy na nag, ndax yow moom wax dëgg, boo bëggee dégg dëgg, yow da ngaa xamul nag bu ca yem. Doy na, doy na, doy na. Na nga def ak coono Mimi, am nga jàmm. Ma ni Mimi Touré, yaak ñi nga àndal, bàyyi Bougane ak ñoom ñëpp daal, bu ma limee damay juum. Yéen xam nga li moo tax politique daa xaw a doy waar quoi. Li moo tax politique daa xaw a doy waar, parce que da nga ciy gis parfois ay ndoxi sedd yu rey teeñ. Yaay Mimi, ci wax ci gàttal rek, ci gàttal quoi, maanaam sunu élection yii, bis bu ngeen créé lu ko fànq rek, complice ngeen. Non, day du ma ko nëbbu, day leer, day du ma ko nëbbu de, du ma ko nëbbu. Yaay Mimi, du ma ko nëbbu. Na nga def ak coono sunu élection yii, yow bàyyi Bougane nag, et cetera, et cetera. Dama ni bu ngeen fexee ba wax lu ko fanq wala ngeen def lu ko fanq, ay complice ngeen, parce que nag am na ci loo xam ni rafetul. Maanaam Yàlla def na saytu nan parrainage. Yéen xam nga, yaay Mimi, yow kenn du la jàngal état, ndax yaay état. Kenn du la jàngal état. Ba ngay doon ministre, ministre xewut. Yow ba ngay doon ministre ci réew mi, boobu ministre xewul. Boobu ministre ay Burkina laa ko doon dégg, ay Niger, ay Togo, ay Cameroun. Boobu ministre xewul ci réew mi. Kon yow bi ñuy voté biir Assemblée nationale loi yi bees yi di ko soppi pour dugal ci réew mi affaire de parrainage, bàyyi yaay Mimi, foo newoon boobu? Ñun, yaay Mimi, ñun ay xale leen, ñun xamuñu dara ci yooyu. Nga waroon ñoo mën a yee, ñu yuuxu ko ca kaw. Nga yor say bët di seetaan ñu voté ko biir Assemblée nationale, yaa ak say morom, yaa ak bàyyi Aly Ngouille Ndiaye, neen dafa coono, kenn jiitu leen ci nguur. Ah, te da ngeen koo seetaan ñu voté ko biir Assemblée nationale, jooyoo leen ko, yuuxu. Kenn fi ne woon doon ko yuuxu, bàyyi Sonko, ndem neen ko ràpp ci kaso bi, yéen ñëpp ngeen mel ni xare yar nag nekk ci ginnaaw, libéré Sonko, libéré Sonko. Lii ñu ko def du yoon. Lii nag mi ngi bëgg a nuru jik, lii nag mi ngi bëgg a doon jikkoy trafiquant de personnalité. Yaay Mimi nag, sa discours yi fan yi maa ngi koy déglu, mais neexuma de, neexuma, parce que nag bis boo waxee lu fanq élection yi wala ngeen def ko, boobaa di ngeen tooñ de, te jullit du tooñ, ndax askan wi mënuñoo raak ba egsi fii. Yéen comme yegsiwu leen, yaay Mimi, ngir Yàlla ak yonent bi, dem leen ngeen rejoindre Baye Sonko. Yéen a war a suqali réew mi, yéen a war a doxal réew mi, libérer les otages. Mais pourquoi pas? Mais noonu naa yéenay toog ci télé bi fii ak Baye Bougane neen dafa coono. Yow ak Baye Bougane Gueye Dany mii, yéen doon toog télé bi di layam layam mi, wooye libéré Sonko, Sonko lañ ko def du yoon. Ba ma demee seeti ko na mu feebare, ah, Baye Bougane minute mu bënn ay bëtam, commencé jooy. Ah, te yéen a toogaat fii bëgg créer ban affaire? Mbaa du ngeen fox lu fanq élection yi wala ngeen def ko fi? Dimbali leen ñu nag ngir Yàlla ak yonent bi, te ngeen jóg yéen ñëpp ngeen mobiliser wu. Yéen Baye Sonko, yéen noonu naa yéen da ngeen ni Baye Sonko seen waay la. Ah, politique lëfa ngi ci politique nag, lëfa ngi ci politique, lëf lu rëy ngi ci, lëf lu rëy ngi ci politique. Neen def ak coono. Ah, discours yaa ngi soppeeku ci pet ci pet nag. Li may wax nii, fu nga am dégg soo xam li may wax, war nga am ak seetlu. Discours yaa ngi soppeeku, non si discours yaa ngi soppeeku. Waaye nag yaay Mimi nag, golo la gën a xam kër gu bari xaj de. Touré, na nga def ak coono. Ma ni sa discours bi changé ko. Dama ni bàyyi leen élection yi talax-laxe, ñu dem ci jàmm, Yewwi Askan Wi ci jàmm. Ndeem mën naa ne affaire daa war a ànd ak Pastef. Dem leen ngeen rejoindre Baye Bassirou Diomaye Faye mi alliance Sonko, ñu jëlee ñi ci nguur gi, suqali réew mi. Ngeen bëgg ku ne man daal réew moo xam man daal bàyyi na réew, bàyyi na réew moo xam ne ku ne bëgg a doon njiit, ku ne bëgg a doon njiit, Jean njiit, Paul njiit, waaye déedéet nag du noonu. Ah, bu ñëpp yemoon am gedd seen cër, mënu ñëpp mënuñoo doon ay njiit. Nga bëgg a defaat lan nii, ngeen bëgg a defaat lan nii? Mais man yaay Mimi, man yow laa offensé quoi, offensement de Mimi Touré. Waaw, parce que man yow laa gën a miin, yow laa nen, yow laa nen, parce que nag yow laa nen day am. Parfois nga dugg ci kër goo xamante ne daanaka da ngay jël kenn nit rek single ko, moom ngay gën a yab. Man yow laa gën a yab. Kan ah sama yaay nga. Léegi nag yaay Mimi, bu fekkee la nga daan woote dëgg la, libéré Sonko, libéré Sonko, Sonko namm naa la, Sonko ñii, Defar réew mi la tax a jóg, te Baye Sonko defar réew mi ko tax a jóg. Baye Sonko n'est pas là, il est absent. Nee na Baye Diomaye Faye doxalal. Mais pourquoi pas ngeen dajaloo, booloo, union fait la force, ngeen dem rejoindre Baye Bassirou Diomaye Faye, ànd ak Sonko talax-laxi, ñu naani fonde palais. Ndem mën naa ne sama yalwaan gi moom, sama fonde bi ma suukar ba pare, bu tuuroo rek Mimi Touré ko tuur. Man leer na ma de, bu ma naanul fonde rek Mimi Touré yow la. Man bu ma naanul fonde rek yow ko, parce que jigéen nga te man yemul place yu jigéen daal. Buy wax sax da ngay dégg baat bi garçon mooy génn. Ah, Cour suprême moo tax wat yaay booy bul fomme suñu élection yi nag.
God have mercy upon us.
Bul fomme élection yi. Ah waaye déedéet nag, waaye bu ko fommi lëf nga de, lëfa ngi ci yow de, yaay Mimi, lëfa ngi ci yow nag. Bàyyi lii mu jàll. Lu soyoon yow ajul bokkoo kay muñal tare, surtout bax baxaan na nga def ak coono. Yow bokkoo, muñal. Bàyyi bugaan bokkul, muñal, ak keneen ak keneen ak keneen. Dem leen ngeen rejoindre Pastef, def ci yëfi Pastef, ñu naani fonde pale. Ay waay yaay Mimi, ngir Yàlla yonte wuy ma, jënd naa suukar ba pare. Yàlla xam na ni jënd naa suukar ba pare. Dugub ji gaa yaa ngi koy soq fi mu ne nii. Bu weer wi dee dana war a commencé araw fonde bi. Dem na naani ko pale. Ngir Yàlla bul këpp yalwaan gi, yaay Mimi nag. Yoon wi nga jël baaxul de. Temps yaa ngi bëgg a changé nag. Man damaa xam nit yaa ngi soppeeku, yaa ngi sopp jikkoog borom pax. Voilà, jikkoog borom pax nag. Jàpp ci rek, bul fomme suñu élection yi ci wajaay raw baati wan nee dafa coono. Yow dem leen jëli seen carte d'identité yi. Yaay Mimi, yaay mi, est-ce que am na carte d'identité sax? Mimi, demal jëli sa carte d'identité yi, xëpp ko Baye Bassirou Diomaye Faye. Na nga def coono Baye Bougane. Taluñu dara ak politique, taluñu dara ak politique fi mu ne, taluñu dara ak politique. Dem leen récupérer seen carte d'identité, ñëw xëpp ko Baye Bassirou Diomaye Faye. Ngeen nekk fi naan ay parrainage. Yéen li ngeen wax ni romb na daaw la romboon. Parrainage yi daaw la woon te taw bu métti ba parrainage yi jàll na. Neen def ak coono. Ah waaye déedéet, waaye def leen ci yëfi Pastef, bu leen yàq lii. Parce que yow man xuloo jël basar. Yaay Mimi Touré, sama fonde bi bis bu ay boo këppee yalwaan gi tamadu la ëppi buum. Un mois 15 jours laa lay téye hors du jour. Un mois 15 jours, yow vidéo bu ma def yow. Un mois 15 jours, Mimi Touré, vidéo bu ma def yow la. Yow man su man gars yi du ma leen wax dara, parce que li di njaag yaay njaag, li di njaag yaay njaag. Man xam naa la naw mag nga doo yàq mbopp, waaye yi nga nekk jóg ci, parce que tànk yi nga jël doxut demut. Sunu élection yi bu ko fomm mi, voilà.